Na ko sëriñ bi bàyyil mbay mi, waxuma la xaalis bi nga cee ñàkk, waaye sa wére digg. Mu ne bàyyi ñis ma wax ne li xasbil kalaal aw li yantafi'a bi al muslimun, bàyyi leen ma ma bay, ndax ma sàkkul man ma sàkkulu lew jox ko jaam Yàlla ñu lekk. Ren mu bay financé lu mat 7 millions, amul ci 1 million. 1 million boobu ba ñëwee jox ko ko, mu ne 600 000 yi jox leen ko jaam Yàlla yi. Amul dugub, amul gerte, amul dara. Mu ne yéenay jàmbat li ma ñàkk, waaye man ma xam li ma xam muy xol bu rafet. Dëgg-dëgg loolu am koom la. Baxee leen ma li ma ne mooy sama xol bi, baxee leen ma ko, Yàlla rafetal ko. Kooku lañ siyaare si tey, nga xam ne suñu doon wax ay karaamam ak ñun ñëpp kum ñu fekk. Alaaji Alfa nekkoon ci gétt ga, tey boo ko gisee xel daj bàyyi ña sëriñ bi defar ko, defar keneen, defar keneen, baxee ñu suñ jikko yi ànd ak moom ñun ci jikkoom, ba xëy koo xool jikko yi sëñ daam nekk ci moom. Gaa yi koo jar na siyaare si. Ñeewuñ kenn, ñeewuñ kenn ci len, ñeewuñ kenn ci fen, xamuñ dara, mënuñ dara, waaye ki ñu ànd ak ndem Moxtaar Ka wala keneen ñu koy yët seetam bi suba ñooy wax ne ku ànd ak ki ma ànd ak lu laa neex laaj, te kooku jigéen la. Waaye ku ànd ak ki nga xam ne roxo yëpp sooxoon nañ, mu lëbbi leen ba kenn ku nekk mu dajale la ak sa borom, est-ce que doxul lu la neex laaj? Wér gee tax, waaye xam nañ ko ndax ànd nañ ak moom mu jafe lool, muy jël alalam da ko jox jaam Yàlla yi, jël këram jaay ko def ko dépense, dem ba amut fas wu may demee tool, mu ne foq leen machine yi, man ma war fas wi, ngeen gàddu kaadara yi ñu dem bay. Ñu nekk tu tànk ci moom, mu ne li na ma ñëw su ma leen ko waxoon yéen ñëpp ngeen beew. Tey gune yi waratuñ mbaam, takkatuñ saret, defatuñ dara, tracteur yi kat-kat yi ñu leen a yóbbu ñu bay. Kooku xam na fu mu jëmee mbooloo mi. Kadiallo wéral, baax nga fi lool, wét nañu ne fekk yaa ngi fi dara du xew. Kon sëriñ bi nekk, Yàlla mooy ki koy maye, Yàlla la ko may. Waaye liñ xam ci moom, suñu ko temps bi mayoon, suñ ko waxee ñu ne xam nañ ko, ndax Yàlla def na 30 at tàqali ko wuñu ak moom, te 23 at lu may 2 weer fu fanaan man moom fu fanaan. Kon kooku xam nañ ko. Mu doxali ñu ci diggante nit ñi ba ku ñu gis ñeeñu wala nga bëgg ñu. Loolu damay wax toujours ne du Alaaji bu maram sëñ Daam Kala ci karaamam benn rek laa cee wax. Sama soxna si bàyyi ma wax foofu, dafa nekk jigéen, ñu toog ne doom ji dee na ci biir bi, te yéen docteur yi ñoo ko wax. Sëriñ bi ñëw tiim ko, sëgg siggi, su koy nettali def ne ñetti salaatul faatiha laa jàng moo xam. Mu ne ba ma sëggee tiim ko siggi xool ko ne ko lu ñu wax, mu ne doom ji dee na ci biir bi. Mu ne déedéet, kii doom ji deewut te ndey ji du dee, suba ci 5 heures lay juddu te doomi góor lay juddu. Ah préfet ko kooku igoom bi baax na de, ah kooku igoom bi baax na de. Gaa yi ne dee na, mu ne deewut, suba ci 5 heures lay juddu te góor lay doon, 4 heures mooy mu takkul seretam ba may ñëw ci hôpital bi doom ji juddu nekk góor. Bu ma dalee nettali ci sama baay bi ma jur, bu beneenee ma nettali ci keneen. Ka jàlloo, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Fak sëriñ danga boo fa dee fata teg ca moo de wax na am te du wax indi leen ana man la mi mag sëriñ danga moo matal gaayi manki. Yàlla maa tayim gëla jël dox ko daam ko muy matale. Yàlla maa tayim gëla jël dox ko daam ko muy matale. Mooy isaasu maj suufi, mooy isaasu maj suufi, mooy isaasu maj suufi. Tax na gaayi dootuñ fay. Yàlla Yàlla yokkal daam kuy jullit waxal amiin. Daam ka daal ga muy firi ndaal am takkee ci biir ndukumaan tumpi ñaa ya jot da ko fay seen isaas ba jàpp ca fay. Daam ka daal ga muy firi ndaal bam takkee ci biir ndukumaan seen isaas ba jàpp ca Ma fooma waaye sëriñ bi ñun xam nañ xalaat defal ñu kacam ñoo ngi tawat feebare xol ragal ñu wala caabi ngëneel yow lañ ko jox tijjil ñu waaye mantum ngëneel yow lañ ko jox solol ñu ka ñun fëggule nañ njëli ngëneel tibbal ñu kon nag la ñu jox loo dootul jeex te doy ñu. Ñun ñooy ñi bon te bëgg a baax defar ñu. Ñun ñooy ñi feebar te bëgg a wér wéral ñu. Ñun ñooy ñi ñàkk te bëgg a xam jox ñu ñu xam. Ñun ñooy ñi réer te bëgg a xam gindi ñu ndax ñun xam nañ te ñaar du dégg maa bañ. Kon nag la ñu jox loo dootul jeex te doy ñu ba dootuñu la dootuñu wax ne jox ñu. Kon si yaare si nañ la tëbbu si jox la suñ ruxu yi jox la suñ xol yi jox la xel yi raxasal ba mu set dellu set te leer ñu ñibbi. Yal na Yàlla guddal ko te may la.
Waaw, préfet mu ne may na Cheikh Abdou mooy Cheikh Mouhamadul Hadi Abdou Salam mu jotal kàddu Cheikh Baye mi nga xam ne mooy bàyyam mooy borom du commande ñu bari jox sëriñ bi rek mu jeex incha Allah ba guddi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashraf alambiyaai walmursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi altahirin altayibin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi Cheikh Ahmed Dame Ka, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziyaara, di ànd ak mbooloo mi nga xam ne ñoo teew fii di la ziyaara. Ñun tamit ñu ngi ñëw fii di la ziyaara. Ñu ngi nuyu ci sa wet Cheikh Baye Fall, doomi suñu maam Alhaaji Ibrahima Fall. Dëgg-dëgg bu ñëwee fii fekk ko fi, ñu war a wàcce wàccuwaayam la, ndax maam Ibra Fall maam Serigne Mbaye la woon ca wetu Cheikh Ibrahima Niass. Man mii fàttaliku naa jamono bu yàggul, heure bu ñëwee Madina jaar kër Baye Mbaye, dugg ci néeg doomi Baye Mbaye yu nekk. Ma fàttaliku mu yàgg dugg sama néeg waajur Cheikh Abdou Salaam. Man mii mu yàgg téye sama bopp ba léegi maa ngi sant Yàlla. Moo tax Cheikh Baye ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di nuyu Cheikh Baye Awal, di ko teg loxoom ci nuyoo bi mu jot ñu ko mboolem mbokk taalibe yi. Monsieur le préfet, ñu ngi lay nuyu di la tatagal ci penc mi nga xam ne pencam suñu maam Alxaaji Saliou Kala. Kooku nag li tax ma tudd ko, bëgg nga xam ne yaa ngi si pencam Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass, ndax kenn la woon ci moom, muy penc mu barke. Tey jii ñu ngi màggal Mawlana Cheikh Ibrahim ca Nigéria. Ñu ngi ñaanal xalifa bi nga xam ne moo jiite délégation bu takku dem fa, nga xam ne tey àddina yëpp seen bët mi ngi foofu. Lépp loo xam ne defal nga ko Cheikh Ahmed Dame Ka mii, na nga jàpp ne xalifatu Mawlana Cheikh al Islam nga ko defal, mu Cheikh Mouhamadoul Mahi ak mboolem njabooti Cheikh al Islam. Loolu moo ñu fi indi si ndigal li suñu xarit, suñu soppe Cheikh Baye Mouhamadul Hadi. Bi muy waaj a dem Nigéria di ànd ak sëriñ bi, daf maa wax ne ma man de ki ma mujj a oo tun di ma waxaat gàmmu gi, dem naa ba bëgg a fomm sama yoonu Nigéria bi, waaye li sëriñ bi yëg ne war naa bokk ci délégation bi moo tax mënumaa dellu gannaaw. Man mii tey ma waroon na am benn conférence Dakar, mi ne ma bëgg naa daal ngir Yàlla nga dimbale ma, ndax ziyaara bee ci tun du ziyaara bu ndaw. Moo tax nga ànd ak sama rakk Cheikh Mouhamadul Makki, doomu Cheikh Mouhamadul Hadi, mi ngi nii toog, ànd ak suñu mag Mouhamadou Ba di Pulla, nga xam ne boo ko gisee rek xamee nga ko ci weti Mawlana Cheikh Mouhamadul Hadi, ànd ak Cheikh Aboubacar Jànqa ak Babacar Badiane, ñoom ñëpp ñu bokk ñëw teewal ko. Bu ñëwee nag fekk fi délégation officielle, ñun li ñu war mooy ñu gërëm leen seen taxawaay ci tun bii. Ñun kontaan nañ ci, dañ koy kontaanee parce que Cheikh Dame Lépp loo ko defal rek, defal nga ko lislaam, ndax dangaa ñëw fekk mu fekk bàyyam ci liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, muy jaamu Yàlla, muy ñaari mbir, maanaam da nga yar nit ñi ci Yàlla, da nga leen jàngal ba pare da nga leen ñaanal seen soxla yu faju. Bëri na ñoo xam ne tey dañuy ñëw si Cheikh Dame Ka, duñ taalibe sax, waaye aaju bu faju moo leen di indi. Léegi nag bu pare jox leen, ñaanal leen. Kooku tey citoyen la boo xam ne ci dëkk bi, bu doon loolu rek jaroon na defal ko teraanga, teewal ko ci bésam bi. Muy jàngalekat di borom xam-xam, te borom xam-xam yi ñoo doon yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne al ulama warasatul anbiya. Nee na borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Cheikh Dame kenn werantewul xam-xam. Mën naa toog tey ba Touba def fa gàmmu, doo xam fu mu bokk. Mën na koo def Tiwaawoon, mën na koo def ci mboolem àddina. Loolu nag dimension bi mu am, royee ko ci Mawlana Cheikh Ibrahim, moo tax mu mën loolu. Bu dul loolu tamit, muy taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim, nga xam ne fépp fu taalibe di jaar rek dafaa jaar. Ku xam digganteem Cheikh Abdou Wilane, diplomatie bi nga xam ne ñu ngi koy doxalee ak taalibe yi, di ay mag, di ay borom xam-xam, waaye am teggin. Boo leen gisee si loolu rek mën a jàng Mawlana Cheikh Ibrahim. Ndax bàyyikat bëri na ñu ko topp ci xam-xamam, bëri na ñu ko topp ndax bëgg xam Yàlla, bëri na ñu ko topp ndax tabeem, waaye bëri na ñu ko topp ndax tegginam ak diplomatie bi nga xam ne daf ko am di jëflante nit ñi jëflante bu rafet. Benn bés ñëw nañ fii, man ak Cheikh Baye Adi, président bi fi ñëw, mu jël nañu agsi leen ci kër gi. Ñu ñëw fekk mbooloo mu bëri ñu ngi sóobu di tarbiya. Ñu ne kaay leen ñaan ci mbooloo mi ñu àgg ci Yàlla. Mi ne man li may bégloo mooy su may gis xale yi di sóobu di àgg ci Yàlla, loolu daf may bégloo. Ma xam ne sëñ Daam daal dëgg-dëgg mi ngi ci yooni Mawlana Cheikh Ibrahim. Ndax bu ñu wax njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim, jub si la bokk, ut xam-xam ci la bokk, jaamu Yàlla ci la bokk, waaye nekk tijaan toppatoo waxtu tariixa bi, guddi yeeg laazim yeeg wasifa yi ci la bokk, waaye soobu tamit xam Yàlla ba mën a xam sa bopp, ba mën a def nit ñi ñu ay nit, mën a teg Yàlla sa bopp. Loolu dëgg-dëgg yoonu Mawlana Cheikh Ibrahim la, te moom mu ngi ci bay waar bu am solo. Kon nag monsieur le préfet, ñu ngi lay nuyu di la gërëm, mboolem délégation bi nga àndal ñu ngi leen di nuyu, waaye ñu ngi nuyu spécialement suñu xarit monsieur le maire Cheikh Baye Cissé, maire Nganda, nga xam ne moom Medina Baye la yoroo, xam dëkk ba lool, di suñu nijaay, mën naa ko wax, bu baax. Yéen ñëpp daal ñu ngi leen di gërëm, di rafetlu seen taxawaay. Fii nag su ma fi toogee, sëñ Daam, dinaa la wax sa liggéey bu rafet boo def si sa njaboot, nga doon ko sa waajur yi, Maam Saliou Ka. Ñun dañuy dem Dakar, am nga fa rakk wala doom la sax, sa rakk la waaye sa doom la, muy soxna Yaasin. Mi ngi liggéey liggéey bu am solo ci yaram, ci tegginam, ci toppatoo njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim. Su ma ñëwee ba fii nag, damay koy tàllal loxo pour nga ñaanal ko Yàlla dolli ko, dellu ko tawfiq. Ci yar boobu nag amul fenn fu mu ko teg lu sa yar. Lu mu wax rek danaan yaa ko yar yar bu baax, jël ko teg ko ci loxo Cheikh Mouhamadul Haadi, mu jox ko borom këram, waaye ba léegi xam na si nekk. Kon nag ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Cheikh Baye daal nee na bés bii bu soñoon moo koy teewee, waaye nag dañuy ñëw fii pour jottali la nuyoom, waaye di la ñaanal Yàlla ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga bëgg, barke Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na la Yàlla may kàttan, may la wér, Yàlla yàggal la fi lool ba yàgg gunge njaboot ci zaahir ak ci baatin. Monsieur le préfet, li nga indi ci ay soxla ci réew mi ak borom réew mi, li koy faj mi ngi fii, yàlla na ko Yàlla faj. Kon ñu ngi leen di nuyu, xam naa ne mënuma gën a guddal, waaye am na yu bëri yu waroon a wax, waaye comme sëñ bi toogaay bi dafa yàgg, ñu ngi emale fi waxtaan wi. Di leen nuyu, di leen baalu ak di leen gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Macha Allah. Alhamdulillah. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Sëriñ bi, li nga wax mooy dëgg. Waxtu wi démb maa ngi ci conférence boo xam ne Sëriñ Saliou Mbacké moom lañ ko tuddee. Ma xam ne montoor yu baax yëpp ñoo bokk yi. Te itam amoon naa ngànt ndax wér ma, waaye maa ngi ragal ñu wax ma ko, ma jox ko, ma jox leen ngànt, Mu mel ni li ma nekk ak lañ nekk dafa uti ba wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatu. Conférence bu rëy rëy bu neex la. Taala jàng ci mbooloo mi doon na jàng leen ndàngal moom ma fekk ko fa. Ñu war a def musaara togg añ yi, borom école bi ñëwut, ma nga faan. Ñu ne kon ustaas yi seetaan télé, ñu def conférence waxtaanu diina. Boo lëgee bu Aliou Ndiaye ñëwee ñu def bu gaa yi dajee ñu tànn jox ma conférence bi, ma def ko ci Masaalikul Jinaan. Président ba tudd aada boobu. Ñoom xamuñu ne man tijaan la, xamuñu ne taalibe Baay la, comme li nga wax yaa ko wax ci sa biir wax. Ah, te dégg naa Baay daan na wax ne man su ma defee sama laasim ba pare, waaw, ma ñëpp ñu ngi ci mboolem tarixa yi, maanaam daal du nit kuy côté taxas benn boor, du wut kuy xeeb kenn, te taalibe war naa roy sëriñ. Masaalikul Jinaan, sëriñ Malick Wilane mi ngi ci mbooloo mi, mi ngi may dégg. 74 laa ko jàng, kër Abu kër Susef laa ko jënde. Tukulóor bi doon jaay téere muy Cerno Abu Kan, moo ma ko jaay, 40 dërëm rek laa ko jëndee. Jox ko Ibra Jaw, mu seet ko, seet ko, seet ko ba jeexal ko. Benn àllarba ñu teere wàcc, mu ne am sa téere bi, seetaan ko, mën nañ koy commencé. Ma ne ko man de turu téere bi rek moo ma neex, Masaalikul Jinaan. Mu ne waaw, ma de ko boole ak kii. Bañ demee ba ca tasawuf ba, sëñ daara ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne xam-xam ñaar la, bi nekk ci téere yi ak bi nekk ci dami góor Yàlla yi. Waaw, kon nag li war doomi soxna mooy nga jàng alquran. Sëriñ dafay jàng alquran, su paree nga soobu fiqhu Maalik, nga teg ca tasawuf. Mu ne ku melut nii rek waroo doo sëriñ. Wa man li fiq wa tasawufin jamaa fa wala si huqa an yu taba. Kon xam-xam bi newut ci téere rek, ay wax na ko feneen: laysa fil kutubi wa dafaatiru ilmun innamal ilmu fi suduuri rijaal. Ah, léegi ëllëg dem na ma waxtu yi jot na, waxtu yi jotul. Ma ne ko man bu Baay Faal toogee wala ku mel ni moom wala kenn ci muqaddam yi, man xamu waxtu. Ma jox la ci benn rek, waa ko si yàgg nii. Damaa dem siyaare ja Baay Cheikh Ibrahima Fall. Loolu samedi la ba seddee dimanche mu ñëw tàggu ko, mu ne ma tool tey la ñuy liggéey tool bàyyi de, tool Alaaji Abdoulaye nee na maa koy taxawee. Ma ne ko waaye ñaanal ma ma dem. Man tool Alaaji Abdoulaye taxu ma fii ñëw, maa ngi romb mi dina ci Kaolack, yow laa doon siyaare si, ñaanal ma ma dem. Mu ne ma ah daaw yow kon doo ma dimbale, doo ma may liggéey. Ma ne ko ah soo ma ñaanal liggéey kay, man yaa ma moom ak lépp lu ma am. Mu ne ma ñaan naa la nga yendal ma, bu subaa nga ñëw. Ñu ànd dem nekk ca tool ya, nekk ca tool ya, nekk ca tool ya ba su subaa jot, mu yónnee na wax leen daam ne ko na ñëw julli. Boo demee laaj ko maas wala nga laaj ko bàyyi ndaam. Fekk mu des lu mat 8 cumwaar rek moo des tool bi pare. Man ah gars yi ñu julli, man ma mottali ko maas sëkkal bi sëkkal bi kii gaaw rek balaa gars yi julli ba pare rek ñu jeexal tool. Ñuy tar ndaw tar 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 ba mu jeex, ba ma jeex rek ndaw li dellu si ne ma sëñ bi ne nga ñëw. Ba mu ñëwee fekk ñu liqaam kabar, Bay Cheikh Rafal mooy jiite, Bay Cheikh Khady ngi ci wetam. Mu ne dëreet sës ci Bay Cheikh Khady, daal di xarmal julli. Benn rakk laa ci xam. Bay Cheikh Rafal ne asalaamaaleykum, ma ne asalaamaaleykum.
Waaw.
Mu ne jógal, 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 benn rakk nga am ci julli bi. Ma ne ko jóg jëm nga bu ma jógee fu ma jëm. Bay Cheikh Khady na ko Ibra Fall, waxal ci sa dof bi, julli gi benn rakka la ci am. Bay Sora Fall na ko julli benn rakka la.
Waaw. Aha. Wallahi.
Ñi ko fekkoon kenn deewu ci. Loolu nga xam ne kenn mosu koo dégg, julli benn rakka.
Wallahi, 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 wallahi.
Loolu ko ne tay jàngee. Beneen bi ci des mooy fekkee naa bàyyi julli tusubaar. Da firi Alxuraan, maa ngi toog ci ronam. Takkusaan jot, yëgul ne takkusaan am na. Timis jot, waaye yëgul ne timis am na. Ba gee jot, mu jóg ne alhamdulillah. Ñu julli takkusaan, julli timis, julli gee. Fekke na ko man mii. Te du ma koy sosal baay. Waaw. Ah, soriwuma ci fiqhu Maalik, waaye jàng naa baabul xaddaay. Bu ta fay julli, xanaa ko dafay fekk mu nekk ci jàppalu mënta ba. Waaw. Kon loolu fekk na. Taala Sotu fekke na. Mamadou mi fekke na. Tool sëñ Adi buy Jóob. Gaay na ma, boo fekkee daal bu Adi ñëwee da nga ñaan ndox. Tool Adi dañ ko bay balaa tusubaar. Ñu gont àllarba lañ dem gont fanaan. Da bay, da bay, da bay, da bay, da bay. Ba ëllëg sa ca midi rek, sëñ Adi ñëw. Gaay na ma bu fekkee daal da nga ñu ñaanal Yàlla ji taw, tool bi dana jeex. Ma ne tool bi bu jeexee, ku am loo bañ mu tooy, sooy ba nga denc.
Waaw.
Waaw. Yàlla dimbale ñu tool ba jeex ca waxtu wa. Gaa yi wax ma ne, waxal sëñ Adi mu ñaanal ñu ndox. Woor booba am na 40 jours. 40 fan ndox laalu suuf ba mboq yee daal. Ma daal ñëw ci sëñ Adi na fa, Ñas ba Abdoulaye, démb mooy tey. Yonentu ñaan na ndox, Yàlla may ko. Abbas ñaan na ndox, Yàlla may ko. Omar ibn Khattab ñaan na ndox, Yàlla may ko. Baye Ñas sa Baye ñaan na ndox. Ba ma ñibbit ndox mee ko dàq. Démb mooy tey, ñaanal Yàlla, nawet baa ngi yàqu. Sëñ Adi jooy. Mamadou mi fekke na. Waaw, mu daal di jóg. Ba mu bennee mbubb mi rek, mëj soo bi kontaan ba mel ni sëñ Adi mu benn mbubb moo gën a rafet sëñ Adi mu góor benn mbubb. Gars yi, kenn ci ñu àndoon ak sëñ Adi, moo ne ko: "Sëñ Adi, waxal ak sa taalibe yi ci dëgg, lii ay caaxaan la. Nan la ni tay, ah, yow yaa ngi dem bay ñaan lu de julli de coq coqay rek. Sëñ Adi, lii bu doon ba bu mu bàyyi na woon di dem." Sëñ Adi dal di jooy. Wala te ko jàll lu ma daam. Avancé tuma annama xalaqnaakum abasan. Yàlla benn ñu pour ko am. Nan la nit ay ñaanee Yàlla? Ah, toroxlu ci Yàlla. Ah, boole ko deree, da julli deree. Ma ne ko, wa taraa naasa sukaara. Wa maa hum bi sukaara.
Wallahi.
Mooy lii, mooy loolu affaire seytaane la. Sëñ Adi wax loolu. Ma ne ko Ñas Kumba Abdoulaye, sa taalibe yi bay yi, maa ci gën a tuuti. Seytaane bu ma jege woon ma lakk ko ni sonne buy dugg ci kaw. Sëñ Adi jooy jël kurus gi ma woon jox ma ko. Ma ne ko Ñas Kumba Abdoulaye, boo yéex a génn tool bi, sa oto bi fii laa ñibbi.
Wallahi.
Moo di bay ci diina ji ndax def na ndam ci diina ji. Papa Adi Ñas lay woy, moo di bay ci diina ji tey, moo di bay ci diina ji ndax def na ndam ci diina ji. Moom Isa Wilane moo ko wax, loo waral mu wax li mu wax, ma ko laaj lu tax li mu wax, loo waral mu wax li mu wax. Maa ngi gis meloom ak i wax, jëf ya sell raw na ko sax, luy meloom malaan yu rafet, jox kilifam cër bu rafet, topp kilifam déglu waxam, lu mu wax mu def ko. Luy waxam tere loo bon, digle lu baax, moytu lu bon, jàng Alquran, tagg yónnent, ku ko tooñ mu jéggal. Luy jëfam xamle Yàlla, xamle yónnent ak Seex, xamle Baay te nëbb la boppam, du xoote ci boppam. Jàpp ak julli, dem jàkka, lii mooy jikkoy Haadi. Fit wa raw na bal bu ñu tire, martabam bi moo raw kun, doon na bàyyi ci maqaamam. Su weddi la jënd ko man, war gi ñëw gàncax gi nelaw, ruu yi tiit ba kenn nelawul, ñii di ñaan ci seeni xërëm, ñaa di ñaan ci seeni kurus, ñii di ñaan.
Di sëriñ ñaati ñaan ci